Nós estamos aqui hoje no Gran Teatro em Dakar, onde vai acontecer o show do Pape Diouf, é isso mesmo? E você sabe que dia 4 de abril ele estará em São Paulo prestigiando os brasileiros e os senegaleses. Então nós vamos falar um pouquinho com ele para saber o que ele espera desse grande evento que vai ocorrer lá com a gente. Acompanhe. Olá, Pape, tudo bem? Ça va?
Ça va bien, merci.
Pape, você tem um show em abril, dia 4 de abril, em São Paulo, certo? No Brasil. E a expectativa dos brasileiros e dos senegaleses é muito grande. E nós gostaríamos de saber qual é a sua expectativa para esse show, para esse grande evento que vai ocorrer.
Bon, d'abord, je salue tous les Sénégalais de la diaspora qui sont basés au Brésil, Sao Paulo, Rio de Janeiro, Argentine. Je salue tous les Sénégalais qui sont basés là-bas. C'est un réel plaisir, un très grand plaisir de venir là-bas le jour de notre indépendance pour fêter notre indépendance. Vous savez, nous, Pape Diouf et la génération consciente, nous avons un concept qui s'appelle le Grand Bégué. Et le concept du Grand Bégué, on l'a fait partout dans le monde. Il ne restait que Brésil. Donc c'est un grand plaisir vraiment de venir là-bas pour fêter le Grand Bégué avec les Sénégalais le jour de notre indépendance avant de partir à Bercy.
Jërëjëf, Papa. Gostaria de mandar um recado para os brasileiros e para os senegaleses, Pape, que estão esperando esse grande evento.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, les Sénégalais de la diaspora ñi nekk Brésil, Sao Paulo, Rio de Janeiro, Argentine, fu waay nekk rek, man Pape Diouf fekk naa la fa, jox la loxo, ziar la, di leen wax nag Neymar moom am na gan le 4 avril. Neymar am na gan. Pape Diouf et la génération consciente, Sahada Evans, Prince Art biir Sao Paulo. Bett ñu leen nag, ndax dañuy ñëw dal seen kaw ba pare nag dañ leen di indaaleen album bu bees tàq, albumu yëngal gësëm dina génn mois de mars. Cadeau boobu la leen di andil, muy seen cadeau fin fête de l'indépendance. Kon nag Sao Paulo, Rio de Janeiro, Argentine, góor jigéen, waaj leen ko. Te Grand Bégué, li ma ci neex mooy dëkk bu ñu dem, jigéen ñi dañ koy waajal, dem defi seeni shopping, ñi dem Dubaï, ñi dem Paris, ñi dem Milan, ñi dem Madrid wala Barcelone. Donc yéen nag xam naa ni yéen a ngi koy waajal, te bëgguma gars yi gañe leen, bëgguma waa Amérique gañe leen, bëgguma waa Europe gañe leen, bëgguma waa Sénégal gañe leen. Ñun nag, ñun pare nañu, ñun moom def nañu ba mu baax, yéen a ci des. Kon le 4 avril lay doon ca Sao Paulo, Grand Bégué yëngal gësëm avec Sahada Evans, Prince Art ci biir. Merci.
Jërëjëf, Pape. Lembrando que não só São Paulo, mas todas as cidades do Brasil estão convidadas para esse grande evento. Argentina, entre outros países, é a nossa casa e vai ser um grande evento. Então vem com a gente, galera. Lépp jàmm. Obrigada.